Mbokk internet yu Jàllale TV ak jàllale.net, ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba tey, mbégte la ñuy juróo rek ak kontante bu rëy daal di teewaat fii si entretien yi nga xamante dañ leen koy amal ngir jukki leen li gën a fës ci xibaar yi. Tey nag dañuy am mbégte di dalal ci Jàllale TV ak jàllale.net ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Cissé Saa Wolof. Moom nag ngeen gën koo xam ci kàddu yi nga xamante da koy faral di yëkkati ci yenn plateau wala ci yenn émission ngir xeexal réewam. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk internet yu Jàllale.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla mu yaatal suñuy dënn, leeral suñu làmmiñ ba lis fi wax ñu mën cee jële njariñ. Bismillah.
Mu ngoog, donc dañuy dugg rek ci waxtaan bi tembe, daal di wax nag li nga xamante ne jamono ji moo fi wàcc bees langue politique bi. Ñu gis ni Sénégal léegi lu jëm ci wor, wàllu wor dafa bëri. Saa Wolof, même dafa dem ba léegi amatul léegi kersa ak ci li nga xamante ni moom lañ nemmeeku.
Waaw, wor moom yàgg na fi sax, waaye defe ko jëfi maa tey nag moo xewul woon daal. Li nga xamee ne moom la bu njëkk, boo mosaan a gis ku wor day teggi, buy dox day raasaanu, du génn lu bëri ak yooyu. Bon, jëlal ko jot goo xam ne dana ko kii nga mu mën a jël ay at ak yooyu mu doog a siggi mën a xool nit ñi. Léegi nag nit ñi yëfi maa tey lañ lay def, dañ lay wor ba pare taxaw ne la duñ ko fi waxe, te loolu lañ dul nangul kenn. Mais lu daan am la, gor ñaa nga fi woon démb, gor ñaa ngi fi ba tey, tey la gor ñi ëpp nag. Man nag li ma dul nangu mooy nit ñi naan waaw sénégalais yi dañuy wor wala nangam nangam. Déedéet, man ñi ëpp jom ci Sénégal ñoo ëpp, ndax boo gisee ku mel ni Ousmane Sonko, lan moo tax mu jaral nit ñi li mu jaral régime bi? Parce que nit ñi dañ ko topp. Nit ñi ko topp, lan lañ ko toppee? Du alal juñ ko yaakaare, au contraire ñoom ñoo koy jox. Gënu fee rafet, gënu te jantal nit ñi ak yu demee noonu. Loolu yëpp buñ ko kiyee dafa am ngor gum leen ji ba nit ñi gis ko di ko delloo wecc tam. Kon li gore ci Sénégal moo ëpp. Léegi nag ñi jaam ñi ci boppam ñoom ñoo exposé wu, ñoo yéeg ci toogu yi ak yu demee noonu. Ñoom ngay gis tey boo doon wax tey ñu ne ndaju meeru àdduna bi tey ñuy daje tey ci Sénégal, kan ngay gis mooy nekk ci kanam? Barthélemy. Te Barthélemy tey mooy symboliser ay wor jamono bi ci saa si ñuy waxee ak yu demee noonu. Kooku nag di wor taxul gone yëpp wala ndaw ñëpp di wor, taxul sax waa taxawu yëpp di wor. Léegi nag bu fekkee ne ñi nga xam ne da nga nekk ci organisation, nit nekk ca kanam di wor wala muy wax lu dul dëgg, yéen ñi ci nekk ci ginnaaw bu leen doon ay xuusmaa ñàpp, taxaw leen dëggal seen bopp, nee leen ko waxante wuñ woon lii. Parce que man li ma jàpp mooy entité yu bari li koy tas mooy loolu. Bu fekkoon ne tey dama nekk PDS, ci liñ ma xamee, ma xëy gis ñu commencé cuubu wala kilifa gi di cuubu, ma taxaw jàkkaarloo yow ne ko non, comme li nga mel ni Pastef. Gis nañ Birame
Birame Souleye bu mu bëggoon mandat bi ak député.
Timilé moo mokkee ba ndëgë ni boo xoolee seen yasara ci la yàcceeku. Ak lu ñuy wax lu mu pertinent pertinent safeetut. Muy Cheikh Aliou Bey ak Birame Souleye safeetut. Lan moo tax? Parce que waa Pastef nanguwuñ ko. Ni ngay gisee ne tey man organisation li ma gëm mooy dafay am ñu koy jiite. Mi ngi mel ni kuréel ak yu demee noonu. Bu li ngeen woote woon, buñ demee ba am koy jàdd di indi leneen, nit ñi dañu war a taxawaat ci mbooloo. Mi ngi mel ni Macky Sall ni ñu jiitee nii, mais dañu taxaw d'accord ma ci keneen, d'accord ci Ousmane Sonko, d'accord ma ci ba tax mu taxaw. Même les partis politiques, moo tax démocratie à l'interne bu ñu ko amee ba ci kaw day yéeg. Moo tax man taxawaay bi waa Pastef yi am ci bi Birame Kimile ak Aliou Bey, dem nañ ba ñu féeteerlu, mënaluñ leen dara, mais mujj na safatuñu kenn. Bu ñuy wax doo gisati gars yi di dagg seen ay image di teg. Tey da ngay gis image u Bassirou Diomaye Faye la gars yi di gën a publier, image Abbas Fall la gars yi di gën a publier, Ngagne Demba Touré la ñuy gën a publier, Citizen la ñuy publier. Pourtant Birame Souleye dañ ko doon publier bu baax a baax, pourtant day wax lu pertinent, mais bu waxee du safe. Moo tax problème bi mooy li nga wax ak nit ñi, jubu bi la fal, boo ko watee da ngay wàcc. Loolu nag moom mooy tax, moo tax man ma gëm ne waa Sénégal ñi ëpp ay gor lañ. Ñi goree di mooy maas gi nga xam ne mooy ku mel ni Barthélemy, ci loo xam ne dafa fés. Sénégalais yi fi la ñu nekk, wax dëgg Yàlla am fàtte daf fi xajut, comme niñ koy waxee. Xam moom baatu lu ñu wax mu naan naaw feq bi la ñu war a bàyyi wala nangam nangam affaire yi di tàmm di répéter affaire yi, bu ñu ko waxee mu ne sama doomu ndey.
Waaw, te démb tamit waaw wax na ko, te nee na Ousmane Sonko moom ñi mu njëriñ bëri na lool, waaye moom njëriñul boppam, xamul nu mu ko ci waxee woon démb ci expression boobu noonu.
Bon, loolu mooy un leader, njiit ak kilifa, loolu moo leen wutale. Kilifa doo xool yow sa njariñ wala sa njariñ njaboot rek, da ngay xool njabootu njariñu askan wi yëpp. Boo xoolee loolu mi ngi koy jariñ. Ndax Ousmane Sonko nee na moom politique jaamu Yàlla la koy defee. Yàlla nag lan lay wax? Wa man yaxtama umurul muslima fa laysa minhum. Maanaam ku dul yittewoo jullit ñi lañ ko wax foofu rek, yonent bi wax ko. Mais àdduna bi ku dul yittewoo mbirum nit ñi amaloo kenn njariñ. Ousmane Sonko kañ la fi?
Lan moo tax nit ñi kii ko? Parce que nit ñëpp dañu xam ne dafa fàtte boppam, dafa def li ñuy wax jukkoy njiit. Xam nga kilifa ak njiit bokkuñu. Man njiit moo ma gënal. Nit ki kilifa mën nga fee sës nekk kilifa. Sa baay mën naa dee nga jiite kër gi, mais mën nga koo jiite yàqal ko, yaay kilifa ñëpp. Mais nit ki mën na ñëw dem wuti fàggu ji di jariñ, ñëw jiite leen. Maanaam mën ngeen koo mag fuuf ba mu mujj mu di leen faree foo xam ne da ngeen koy mujj di kii. Kenn taaw bi ne ah waaye man de foo ma représenté mel ni yaa ngi fa nangam ak nangam, sa loxo set. Da ngay dem ba mujj da ngay nekk njiit. Un leader boo ko xoolee ci xale, bu nit ki nekkee xale sax da nga koy gis, parce que souvent day fàtte boppam. Nit ñi dañuy dem ba jàpp ne bëggul dara, parce que benn foo xam ne say morom ci ñun ñii rek, ku mel ni nga xam ne yow mën ngaa am xaalis léegi parce que salaam bi neex na, xam nga li ngay wax wala nangam nangam, ku ne daw laxasu la. Man ñaata homme politique ñoo ma laxasu bu dans un temps record.
Doon la coytu xool.
Non, élection kii weesu rek. Man su ma bëggoon a nekk conseil pour conseil rek, doon nañ ma teg foo xam ne non ci municipal yi.
Local yi.
Soo am doon nañ ma teg ci foo xam ne nii wax dëgg Yàlla bu ma nangu woon ba nëga ni ñu ngi may dégg. Mais lan laa waxoon? Dama ne man li ma dëgmal mooy intérêt Sénégal laay xool, lu naqari Macky neex ma. Te li naqari Macky tey mooy jël Barthélémy Dias indi ko ci bopp maire bi. Te loolu laa def, exposé sama bopp. Première apparition vidéo bi njëkk a am ci man te nit ñi di ko kii, loolu yaakaar naa ci élection yi Ma jël ci ay risques, taxaw saisir leen, saisir ci nekk dem sax ba bi ñuy voté ma jiite bureau boo xam ne toogal leen fa suba ba ngoon, tax ay nit voté ci loo xam ne du tey laa liggéey liggéey boobu.
Élection yi.
Depuis ma doon nekk PDS, samay rakk yi nekk fii yëpp tax naa seen ay pièces d'identité suñ ci demee.
Ngeen doon taxaw.
Extrait yi ak yooyu yëpp maa leen doon taxaw. Te loolu tey yaakaar naa ne loo xam ne ak la lu ma teg ba ci élection locale yi wala demee, mais noonu la nit ñi di taxawee. Ngay gis loo xam ne sa yenn mbokk yi sax buñ gàttee xel dañuy dem ba dañuy jàpp ne da nga leen a iñaane.
Ñu ngi leen di iñaane.
Parce que mais affaire yi mooy man lu fi xew mooy ëllëg damay dee. Su ma dee bëgg naa nit ñi li ñuy gën a jàpp ci man looy lu baax. Sonko la même chose la nekk di def. Moo tax moom mi nga xam ne li mu gis mooy njariñ lu teew rek, tooba saxal mbaamasul li xalaatam boobu mu yor, kon dana jàpp ne Sonko moo jariñ nit ñi waaye kenn jariñu. Te loolu mu wax dëgg la. Boo xoolee même sax foofu Sonko da ngay dem ba ne bu ñu xoolee politiquement dafa porter préjudice waa Pastef, parce que waa Pastef bi ñuy jub local yi wala yenn élection yi ak yooyu ñi ngi doon laaj poste, ba moom sax mu ne leen yéen xanaa gëmatu leen projet, parce que Sonko loolu la gëm.
Waaw, moom projet bi la gëm au lieu de poste ak.
Non, ba pare du leen gën a gore. Sonko bokkul ci trois membres fondateurs yi. Lu xam nga.
Gars yi dañuy processus la quoi, ñu bëri foog nañ ni Sonko c'est le Pastef.
voilà Moom mooy Pastef. Voilà, man xam naa ki nga xam ne tey mooy tête pensant Pastef, parce que man su ma mbir ñoree dama koy gëstu.
Gëstu xool
ba ak yooyu. Matar Sène bu Diourbel.
Bu Diourbel.
Bi nga xam ne agent impôt la comme Sonko. te mu Dal daj ci yu metti, kenn xamu ko.
Comme Sonko.
Kooku il est effacé. Même kooku mook Sonko ñoo bokk jikko, mais biñu demee ba taxaw di taxawal, ñu gis ki gën a def preuve am. Ñoom ñëpp ay gor lañ, mais dañoo joxoñ Sonko yan ko projet bi. Mais biñ ko yanee moom tamit am na mbagg yu ko àttan. La preuve en est que yaa ngi gis Sonko di wax naan moom mooy jariñ nangam, kenn du ko jariñ, def loolu aw xas. Loolu du xas.
Du xas.
Mon cher, ndam la li ngay def mooy gàcca.
Donc Bouba Ndour kon li mu ko wax noonu da nga koy dëggal.
Man xam nga Non, man Bouba dama ko naw.
ni bu mu ko wax ni doomu ndeyam la.
Man xam nga Yàlla dogal man Youssou Ndour moom laa doon béggee, mais dafa am ci yu ma ko weddi yu bari, mais Bouba Man Bouba, waaw, non, politiquement, mais ci yeneen, mais Bouba moom en personne, bon, li ma safadi ci moom bari bu ma koy xool daal, maanaam daal masut a def, du ma ne masut a def lu ma naqari wala dara, mais daal ku ko fonk laa.
Waaw, politiquement ci loolu leneen la.
Bokk na ci ñi nga xam ne buñ doon xool sénégalais yi ma gën a naw, Bouba Ndour bokk na ci.
Bokk na ci.
Ci lu bari mooy ci dëggu ak yi demee noonu. Te loolu bon, li muy lu dagg morom ma lay fekki. Man mënuma, man ceddo laa, bëgguma bëgg, mënuma fonk yambar, mënuma fonk jaam, mënuma fonk kii. Moo tax ku mel ni Bouba dama koy fonk. Mais li Barth def tey man daf ma bett comme ni mu bette Sonko. Xam nga nit ki bu dee da nga baax, saa yooyu jëflanteeg nit, yow li nga am nga koy jox, moom nag li mu am la lay jox. Léegi nag moom bu la joxee lu mu am ba def yëfi yu doyee di ba noppi, day jàpp ne am xelam mu ñor moo ko may, te fekk du loolu. Bari na lu mu wax du dëgg. Yow koo xam ne yéen a ànd, nee nga 30 conseillers lu ko jege nga am yow taxaw, moom mu am 13.
13.
Pourtant li Pastef def ci élection yi Dakar, maanaam dama la koy gàttal.
Te moom moo parrainé Barthélémy.
Bu Sonko postulé woon
ci liste nationale.
Pour jëli maire yi, Barth conseil lay nekk. Loolu laa wax li nga xam ne moo gën a jàpp. Beneen bi mooy su fekkoon dafa des ci Khalifa, Naga ni jàpp naa ne du tànn Barth, Soham la doon tànn.
Soham la tànn, te loolu leeral nañ ko ba mu jëm ci kaw.
Foofu man Sonko sax laay jox toor foofu. Su ma duggoon ci cadre Yewwi, parce que dama jàpp ne Yewwi taxaw dafa taxaw, muy li ñuy wax conférence des leaders. Sonko taxaw fa, Khalifa nekk fa, Malick Gakou nekk fa, ñeneen ak ñeneen nekk fa. Sonko moom ci li soxal Pastef ci la waroon a wax, donte na nag liy gagné la coalition bi sañ na mu wax, mais dafa war a wax ak Khalifa à l'interne. Kon bu déggaloon Khalifa tey nëga ni doo fi wax ay Barthélemy, ay Soham nga fi wax yooyu. Pour man sax Barth ni mu waree Sonko noonu la waree Khalifa. Li Sonko man féeteerlu taxaw jàkkaarloo féeteerlu, moom la Khalifa mënul. te bala ñu koy xam tey ñu dem ba yi weesu.
Waaw. Taxaw ci
Te élection yi ñuy jëm tey, Khalifa dana xam ne lépp dëgg la, parce que dafa am ñaar, mooy naa bokk rek ba pare. Li Barth di waxal waa Pastef naan dañoo dem soxlu Khalifa parce que bëgguñu Khalifa bokk.
Waaw, ay dañ ay traître lañ.
Voilà, ay traître lañ, moo tax ñu def seen ñu bañ a voté, def recours nangam nang. Déedéet, dafa am ñetti yoon yoo xam ne dañoo ubbiku. Dañu ne woon Khalifa day bokk, Karim day bokk, mu des nan la ñuy bokke. Mu am ñetti yoon yu ubbiku. Dafa am yoon woowu buñ ci jaaree Khalifa dana bokk, Karim bokk, doo xañ Sonko, doo xañ Keneen ak Parce que nag bu ñuy wax dialogue bi, Macky Sall la profité.
doo xañ keneen ak keneen. Déthié ak ñoom seen.
Dialogue par excellence ñu ngi koy def. Fan lañ koy defee? Mooy fa leen nit ñi yebal. Nit ñi ñun dañoo nekk fukki tam daret ak juróom-ñaar, mooy 17 millions d'habitants yu teg presque 18 millions. Ñu yebale fa lu toll noonu, jël leen, jël ko ci limu 175 personnes, muy 175 députés. Ñu ne leen yéen ñuy wuutu fii, kon yaa ñuy waxal ñun. Kon bu Macky Sall bëggoon a dem guerre Niger, dafa war a laaj sénégalais yi. Fu mu war a laaj mooy ensemble. Tey toroxal institution yi bokk na ci li nga xam ne tey su waree def dara sax du lijjanti, du ci xool kenn. Ana Nigéria, président Nigéria bu mu waree dem ci CEDEAO dafa laaj waa Niger seen député yi, Ñu bañ.
seen pencum ndaw réew.
Kon kazalika na ko noonu ci Sénégal. Kon Sénégal ñooñu la délégué pour ñu wax ci turam. Suñ demee ba Macky Sall dootu leen consulter, bu ñuy wax dialogue foofu la. Dialogue social ak dialogue langam ak nangam foofu la. Dialogue nag li soxal électoral nag, parti politique yi ko seq la. Pour man dialogue bi nga xam ne moom la ñu war a def mooy li nga xam ne mooy doxal parti politique, mooy fichier électoral bi ñu xool ko loolu ak loolu. Loolu bu ñu ko doon def tey, ñi war a gën a taxaw tey di dialogue bu ñuy wax mooy PDS, taxaw, maanaam PDS, PASTEF ak parti yi nga xam ne tey dem nañu ensemble, am nañ fa dara ba pare doo ko xoolaat ñeneen ñi ci topp. Mais jël Sénégal yëpp yóbbu leen fa, lan nga fay tënk lu ñuy wax du fa am. Kon problème bi mooy mën nañoo dialoguer tey, parti politique war nañoo mën a représenter seen morom yi nga xam ne demuñu, te lu ñu wax day daal di valable ci moom comme ni mu daan amee bu njëkk ba. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Léegi yow yoon woowu bu amee nga daal koy teggi dem jël weneen yoon woo xam ne suñ fa jaaree Khalifa dana bokk, Karim bokk, ba pare nga bëgg a xañ gee lu teyee ba ñee duñ ko bloqué.
Dañ koy bloqué.
Dañ koy bloqué. Te loolu wax nañ dëgg. Kon loolu du goree di ki goree di tey buñ ko amee mooy wax mooy keneen naa bokk rek. yow Sa bopp rek nga xool.
Naa bokk rek.
Loolu sax dèjà mooy waxi kii ku leen ko fàttali ñu mer. Soo leen waxee jooyu Khalifa jooy wala ñu mer ba pare bëgg a jël Ousmane Sonko bëgg ko peintre ci Sénégal nit koo xam ne amul fii wala nangam. Nga dégg ñu naan waaw Khalifa am na nangam ci kaso bi, masta dem hôpital wala Karim nangam nag affaire. Non, bien sûr Karim dem na hôpital, dem na faussé nañ ko fii mu daanu bëñam, dem na jëli ko fa wala nangam. Wér gi yaram yëfi yàlla la yu muy def ci nit ñi ak loolu. Grève de faim yëfi lu nit di entamé, suñ ko dugalee ci wàllu bokkeef muy république, lu xel nangu la, parce que suñ jëlee sa droit yëpp teg ko. Léegi nag bu ñuy wax am na lu la grève de faim di indil, mooy insuffisance rénale li ñuy wax fonctionnel.
Feebaru roño.
Pas organique. Xam nga dafa am organique, mooy koo xam ne li daloon am na suñu benn jëwriñ ju baax joo xam ne mi ngi woon APR sax, nee nañ ci li ma dégg sax, ci li ma nangoo ci Ahmed Khalifa Niass, jël na benn rein may ko doomam. Rein mooy dëmbeen ci wolof.
Mooy dëmbeen ci Wolof.
Voilà, jël na ko benn may ko ki nit ki mën na dox ak benn bi. Beneen bi mooy li ñuy wax fonctionnel, mooy loo xam ne tey da ngaa mar naan wala da ngaa naanut wala da nga ko jëlut ay vitamine ba tax ñoom ñu gëmm. Waaye bés boo yegsee tey ñu jox la ndox wala jox la ay vitamine day daal di ñëwaat.
Meññeenteef nga.
Beneen bi muy yegg ci nit ki tey yeggoon ne bu ma kenn laal, muy li Pape Alé def, Cheikh Bara def. Loolu teewul médecin yi laal la. Su le médecin ne non non dane woon buñ ko kenn laal ba ñu bàyyi la ba nga dee, mais noonu non assistance lañ leen di wax, parce que nit ki la wax ne la bu ma laal booba nit la.
Mais bu demee ba àndatul ak xelam.
Non, waaw, du ànd boo demee.
Sagom quoi.
Xam nga bala ngaa dee wala ba ngaa sonn, ay organe la. Organe yi dañuy wax. Buy wax kan lay waxal? Médecin bi. Am na fooy yegg, mooy fi nga yegg yow xamatoo ci sa bopp dara te deewagoo.
Médecin bi.
Foofu médecin moo lay gën a xam li nga teg.
Deewagoo.
Médecin bu ñëwee jël la lool. Aw ñay képp da ngay gis ci àll bi wala gaynde yu rab yu aaytal yi, da ngay gis ñu buñ leen bëggoon a faj, lan lañ leen di def? Dañ leen di jël benn fusée def ci benn seringue mu dem nelawal leen, après ñu intervenir ci ñoom.
Nalawal.
Pourtant bu ñu leen bëggoon a fay ñu faj ñu dal seen kaw.
Ñu dal seen kaw.
Noonu la mbir mi am fii. Gis nga li nga xam ne yëfu nit la, Ousmane Sonko mu ngi koy def, wane na ci jom ak fit ak fulla la Yàlla moom ma muy ruwam gi ak yaramam wi, loolu Yàllaa ko moom ci moom. Moo tax bu ñuy wax ñàkk jom, ki ne yëkkat jooy wala ki nga xam ne da ngaa taxaw di layam layam, kooku la ñuy tënk tëkkaleel ku ñàkk jom wala ku am doom.
Mais gisoo ni Ousmane Sonko dafa war a deltu ginnaaw ci grève de la faim bi? Ndax boo xoolee ci ginnaaw, moom daan na addu di wax ni grève de la faim suñu borom doonu li nga xamante ne daf ko santaane jullit di ko def. Waaye tamit tey gis nañ ni mu ngi andi jafe-jafe ci wér-gu-yaram ak ñi nga xamante ne jàpp nañ ba tey moo war a porter projet bi. Bu ñu demee tey wér-gu-yaram di sooxe, loolu tamit du nga xamante day tey xel wala.
Bon, man dama koy ñaan mu damaa bokk ci ñi koy ñaan mu bàyyi.
Mu bàyyi, voilà.
Mais man bu may wax ci waxu réew mi, man du ma évoquer Saa Wolof, jullit bi ma doon wala murit bi ma doon wala nangam. Man bu may wax ci république muy bokkeef gi, damay wax li nga xam ne moom la ñu sartoo ci bokkeef gi. Bu dul loolu rek, bu ñu xëyee ñun ñëpp nañu wàcc ci mbedd mi ne du ñu duggaat feek defuñ ko état islamique. Bu boobaa ma mën a dem taxaw.
État islamique.
Mais dafa am loo xam ne tey buñ la yëtee lekk, xamoo fu mu nekk, mu mën a gàllankoor sa wér-gu-yaram, wóolootoo ko. Mais bu la neexee doo jàpp xiif.
Doo ko jël.
Te boo jàppee xiif doon na pression boo xam ne ci àdduna bi yëpp loolu lañ gën a teg, parce que àdduna bi yëpp nag du yëfi jullite fi dox. Lu ñu kii la bokk na ci li gën a garaaw nga bàyyi nit mu def grève de faim ba yegg si.
Ba yegg si seen état.
Kon ginnaaw ñi war a wax waxuñu, te lañ koo noppiloo woon ne ko nañ lijjanti mbir mi ba mu ne cocc.
Waaw, en 2021.
Daaw.
Loolu tamit Waaw.
2021. Te ay Sànq rek maa ngi koy wax sama benn mbokku
Kaddu yooyu tamit ngeen baal ma. Ab bor la, nee na ab bor la boo xam ne maa leen ko yorel.
Voilà, sama benn mbokk taalibe bu may waxal sànq, mu naan ma sa yéen ñi toppoon Ousmane Sonko da ngeen ko ñemeloo ne ko yéen la, mu ne yéen laa yaakaar ngeen nanguloo ko ba mu taxaw mu pare ngeen seetaan ko. Ma ne ko bu dee loolu kay maasal noonu gi. Avant muy wax loolu taxaw fii ak fële, dañoo njëkk a yónnee ci moom, sëñ bi daa njëkk a yónnee ci moom, yónnee ci Macky Sall ne ko li ngeen ma wax nii waxi nangam la, danañ demaat ci keneen ki te lu mu ci den danañ feegaat fan la mujjaat. Kon kay booy wax seetaan gi da ngay wax seetaan fii. Gis nga, xam nga lu fi wax mooy kenn ku ci nekk Yàlla dañu yegg ci benn tournant décisif boo xam ne Sénégal dafa bëgg a wax kenn ku nekk waneel ni nga mel. Maam dafa mel dañoo séddalewaat carte yi. Bu fekkee ne nag ba ñuy séddale carte yi démb, man sama maam daa taxaw dëggal boppam wane dara. Sama maam doo dëggal boppam tax mu taxawoon ne aw ma ci lii, aw ma ci rakk, aw ma ci doom, aw ma ci jarbaat. Man ko amul doom damay jàpp ne amoo sët. Kon li fi nekk mooy pas-pas ba mu nekkoon, bañ nga mu daan bañ.
Am loolu day topp nit ki.
Ah non, déedéet, maanaam moom daf ne xam nga man li ma gëm mooy ñun ñëpp la Bamba demaloon géej.
Géej.
Daa bind buy bind kunkaati man waxul ne ki sant Mbàkke na ngay néewal say lor ak say tiis, del góorgóorlu, del nangam nangam.
Ba wala
Ndaw ñi lay wax. Yaa mutaalimul, yow miy sàkku xam-xam la wax.
Ndaw ñi lay wax.
Yow miy sàkku rek nangam xam-xam mooy lépp rek. Nekkal di nëbbu say lor ak say tiis, da nga am sa jublu. Na ngay sax ci sa bindu xam-xam di ko nafar, bul bari ay njàmbat, nekkal di góorgóorlu ba nit ñëpp foog ne yow mii daal yaa gën a fee ci géeju bànneex.
Fee ci géej.
Pourtant Ousmane Sonko kan moo ko dégg muy jàmbat wala di plaindre? Danaan wax gars yi bu leen ma xiiw xiiwali bët wala nangam nangam, du loolu. Taxawaay boobu moom la Lat Joor taxawoon. Xam nga dafa am loo xam ne soo waxee ñu ne la yaa ngi tëkkale sëñ bi wala nangam nangam.
La woon démb
Dafa am loo xam ne tey boo jëloon Mandela da nga koy fekk ci moom, fekk ko ci Gandhi, fekk ko ci Martin Luther King, fekk ko ci sëñ Touba. Am foo xam ne nag boo fa yeggee sëñ Touba dong daf fay wéet, bokk ko kenn. Jom moom jom la, jom moom ab yéefar mën na koo am. Maanaam mën ngaa doon ate am jom, mën ngaa doon ab jullit am jom, mën nga doon ab jullit ñàkk jom. Sëñ Touba bi ñu koy tegal fii la laïcité à la française bi mute di ko tegal nit ñi, ñi fi nekkoon fii yëpp dañ ne woon li mute bëgg lañ mujjoon nangu. Ñi fa teewoon nag laay wax, ku fa teewoon rek laa wax ca jamono booba loolu nga nangu. Mais moom sëñ Touba dafa ñëw ne xalaatu ko, looloo tax ñu sànki ko. Mais jom jooju tey même bu benn waay ñëw benn Guy Marius Sagna bañ gi muy bañ nii, mais bañ googu la bañ bañ la rek, moo xam lan ngay bañ. En tout cas daal digal nañ la ne la lii laa bëgg nga def ko, nga lànk.
Kooko nag moom l'islam dérangé wu ko woon wala nangam nangam wala yooyu. Moom li mu bëgg bañoon mooy l'islam bii nga xam ne moom la Seexul Xadim tegoon dëggu. Mais l'islam joo xam ne da ngay toog ubbi say jàkkaak wala say nangam di jàng say daara te menacé woo seen intérêt, amuñu woon ci yow soxla. Ki menacé seen ay intérêt nara tal xel yi, kooku la ñu amaloon problème. Moo tax bañ googu tey ku bañ daal saay ñu xam ne bu woon jamonoy Sëñ Tuubaa ñëwoon na jamono bi da nga bañ ànd ak moom. Ku bañ daal man dinaa xam ne bu Lat Joor woote woon ci jamono bi, man de jàpp naa ne bu doon Lat Joor jamono bi fekkee naa jamono damay bokk ñi taxaw. Gëm naa ne bu yonent bi waaye woote woon ci saxaaba yi laay bokk. Loolu la, parce que damay bañ lu ñaaw, man damay bañ ba dee. Loolu ma Yàlla bindee.
Mu ngoog, ñu jàll ci beneen actualité rek, may ñu desandi. Maa ngi gis ni yaa ngi takk bracelet Pastef bi sax, te réew mi jamono ji loolu itamit bokk na ci li nga xamante ne am na ñu bëri ñu ngi si kaso gi. Bu ñu sukkandikoo ci yenn kàddu yi, nee nañ loo leen fa yóbbu. Waaye itam tasum parti Pastef bëri na itamit léegi ñuy yëkkati ay kàddu wax ni parti bi amatul ginnaaw décret présidentiel, waaye tamit ministre de l'intérieur li mu génnee ci ab communiqué.
Waaw, man de dama di ceddo, man bañ laay def. Nee naa la loolu, xam nga lii man xalaatu moon di takk ay couleur parti. Bu doon loolu ma dem militer Pastef. Wax dëgg Yàlla gisuma kenn ku ma ëpp mérite, gën maa tekk dara ci réew mi ku nekk Pastef. Sama localité, maa ngi fàttaliku 2019 bi ma àndeek coalition jot na ba noppi, am ci kilifa gu ne ma naa ñëw Pastef, su ma ñëwoon foofu mën na maa ñëw rang bu baax bay tudd troisième position. Ma ne ko bu ma ñëwoon sa poste laay jël. Man kon ñàkkuma fayda, bu ma bëggoon a militer xam naa ne bunti Ba militer wala nangam, waaye damaa bëggoon a rek bañ a farati di féeti, parce que dama am yeneen tâches yoo xam ne parce que sans politique.
Fooy jaar ba militer.
Mais nag ni ñu leen ko bëgg a bañal di leen persécuter, faaw ma solidarité pour ñoom, mais du ma Pastef. Beneen bi nag mooy dama bokk ci benn coalition bu ñu tuddee ñun ñëpp. Ñun ñu dañoo investir Ousmane Sonko, Diop Cartier jiite ko ak ñoom Ahmadou Bamba Diop, ñoom Ibnou Sow ak gars yi ba président Malcolm ak ñoom ñëpp nekk ci biir ay parti politique ak yooyu, ma bokk ci. Àjjuma jële weesu lañ doon def conférence de presse bi, laat biñ noppee tas lañ def, ñu di ñu woo di ñu tëkkoog li ngeen doon def fii lu tax nangam ak nangam. Bon, ki adressé wu ci man c'était un commissaire. Wax naa ak man wax ju respect bu ju ma joo xam ne ku wekki nga nekk.
Genre enquête laa doon def quoi, lu tax ngeen taxawal loolu?
Ma ne ko nag li ñu def mooy doon doomi réew mi, am suñu xalaat ci réew mi. Partisan Ousmane Sonko, ma ne ko non, du ma partisan Ousmane Sonko. Partisan yaakaar naa mooy ki nga bokkal Ma ne ko par contre nag dañu taxawal, dama bokk ci mouvement boo xam ne dañ ko ay mouvement yu daje yoo xam ne dañ ko investir ci li ngeen doon wax.
Mooy ki nga bokkal parti.
Ma ne ko ci réew mi boo demee ci presse bi ñi fa ñëwoon na ñaata presse kan ak kan ak kan, mu ne ko ah, je suis désolé mais mënu ma la ko wax. Ci noonu daal la ñu tàggatoowee ci jàmm, parce que man yaakaar naa ne moom.
Nga defe ni bu njëkkaan loolu persécution boobu noonu amoon na ci yenn nguur yi?
Non. Non, amoon na du temps de Senghor peut-être.
Senghor.
Temps socialiste ñii di jaay ne dañoo civilisé. Xam nga réew mi daa neex ku ne di wax rek.
Lu bëri dafa soppiku ak
kii. Gatsa gatsa. Waaye yow ñoom li ñu def fii ci réew mi kenn da koo mas a def. Wut ay milice yi ñuy wooyee tonton Makot, ay commission bastonnade la xaw ma noonu, ku ñu jàpp xam ne waa PDS nga, ñu wulli la ba nga nooy. Doonoon PDS ñeme woo ko woon a wax. Bi waa PDS demee nag ba ay nit commencé ci dugg, nit ñu bëri comme tey ñi nga xam ne ay ñoom Clédor Sène ak yeneen ndaw ñooñu nga xam ne ñëw tàmbali, même nekkuñ PDS sax comme ñun ak yooyu ak yooyu, waa PDS dem wut seen ay colon bleu.
Kalon.
Waaw, muy loolu mooy gatsa gatsa nag fu leen gaa yi kare duma ñoom it ñu kar duma. Biñ demee ba xam ne ñii waa PDS dañoo pare defanteeg ñoom, ñu taxaw régler nit ñëpp. Ñoom ñu bu dee violence ci parti socialiste la sampu taatam. Violence yow yéenu neen réunion politique, réunion bureau politique fii ci Thiès, nga rey nit, rey koo xam ne peut-être c'est pas n'importe qui. Ministre des sports woon wala ministre de la jeunesse Demba Diop nekkoon député, mujj jabaram nekk député di Caroline Faye, kooku la ñu rey fii.
Waaw, Demba Diop.
Ci bureau politique. Yow loolu da nga koo gisagun waa APR rey jàpp benn nit entre ñoom rey nit seen biir. Da nga gis waa APR dem bon ci lu fés ñu daal dem rey Pastef, wala nga gis waa Pastef ci lu fés ñu dem rey nit. Léegi la politique bi gën a jaar yoon. C'est que kay problème bi mooy da ngay bëgg a tam nit ki ndëmm, mais parti boo xam ne normalement constitué di def seen ay réunion, am ci Sénégal yëpp ay sièges, di jaay seen ay carte ba mu dajee, jaay brassard yi, jaay ci lu mat 400 000 bracelet, di doxal seen parti.
400 millions.
Di déclarer at mu jot seen Kii li parti bi am ci alal di ko déclarer, di woote ay nemmeeku ku tour.
impôt. Kon gis ngeen daal defuñu faute bi tax
maye deret, di woote loolu. Parti boobu organisé wu nga mën leen a infiltrer, xam lan la ñuy def ak loolu. Ñooñu bis boo leen tasee, dama naan li ñu leen di génn Yàlla buñ ko doon, waaye bis buñ ko doonoon réew mi tàkk. Parce que li ëpp ci ndaw ñi tey ñiy def politique ñoom la.
Te ku wax ndaw wax cawarte, wax leneen ak leneen ak leneen. Yii ñuy wax ni yëpp dañ leen koy giiñ, mais man damaa jàpp ne dara du ci dëgg. Ba pare
Kon gëmoo ay attentat terroriste?
Non, loolu attentat terroriste amu fi, loolu du dëgg.
ay
Dañ ne
ay bisuñu lakk ak yooyu.
Wolof dane ab yeel su tey lupp jàngoro rax na ja. Yeel bi su demee ba sut sa kiis yi nii ëpp ko, jàngoro rax na ca.
Jax na jàngoro.
Loolu mooy rax na jàngoro, loolu mooy dëgg. Fii xam nga acte de vandalisme mën naa nekk, ah nga daal ne acte crime mën naa nekk, mais arrivé jusqu'à terroriste, loolu du dëgg. Te Sénégal nag nañu bàyyi baat yi ñuy foowee, surtout ministre de l'intérieur bi. Yàlla nañu Yàlla musal ci làmmiñam wi.
Ah mais saa
Non, non, saa yu yëkkatee kàddu loxo dar gémmiñ. Dema dem bay wax, dafa man wax yu rëy yoo xam ne ay cocktail molotov dañ koy tuddee café Touba. Yow yaa ngi affaiblir sax yoon wiñ bokk, ma bokk kook yow. Ñu bokk ko sëñ Sëriñ.
Waaw, moom ab murid la.
Loolu wax yooyu dafa rëy. Ay ñëw naan terroriste, benn bis buñ taal, chauffeur bi li muy wax mëno daanaka mënoo cee jàpp.
Ndax moom chauffeur li mu wax ak receveur bi sooy xool comparaison di ko gam-gamle daanaka waaw.
Waaye yow bokkul, ñëw ne ñaari fan 30 millions ba mu yàgg ne 30 000, génne ay cati 1000 francs naan lii moo tàkk ba jeex di wax. Même ki ñu jël yi dem taxaw, kan la mën a doon? Benn Guinéen boo xam ne wax ba mu yàgg wax wolof yi leer daal, jékki-jékki ne dégguma wolof kenn ki. Parce que bon, xam nga ne boo nee dégg naa wolof, mën naa am sa maas gi dañoo mën a laaj, surtout presse en ligne bi, affaire yooyu foo xam ne ba nga fa yeggee sa presse, bu ñu gisee micro police lañ gis. Gisuñu benn presse, gisuñu sapeur, gisuñu affaire yoo xam ne nii.
Mu jaxasoo seen seen kanam daal.
Voilà, ba pare léegi nag ñu commencé di wër ci rédaction yi di tiital nit ñi, ay naan conditions yi élection mënu fee am wala nangam naa lan lañ ñu bëgg a def, bëtal loolu ñu élection yi.
Waaw, ci 2 at yi nga xamante ne Macky sàkk woon na ko.
Kenn du fi bëtal ay élection. Abdoulaye Wade biñ ko fi defee, ñu doon wax dañ ko bàyyil 2 at. Fii la Sidy Lamine wax, te boobu la affaire yi gënoon a garaaw fuuf. Kenn du fi bëtal. Obasanjo mi ñëwoon di négocier pour loolu ak Alioune Tine, Sidy Lamine invité Macky Sall ci plateau, ñu taxaw wax dëggal seen, mu ne élection day am ci jàmm. Nanga fii problème bi am, kuy wax waxal ak Macky Sall, parce que am ndaje li koy yàq gàntu lees man ak tege lu nit ñi manut. Gàntu lu ñu loo man mooy organiser élection mu jaar ci yoon, man nga ko ba pare gàntu ko, kenn du la ko nangul. Tege lu nit ñi mënut mooy nga gis ay candidat yu xam ne dara sikkul ci ñoom, nga bëgg leen a tege ne giiñ leen ay mbir, wala nga fekk koo xam ne tey ku mel ni Bougane Gueye. Bougane ci wàllu informatique, wax dëgg Yàlla, ku waxal Bougane xam ne Yàlla may na ko ci ak employé yi mu am. Bougane lu mu defee parrainage taw ko mënuñu saa
Waaw, te chaque élection moom lañ koy recalé.
Recalé, loolu du dëgg.
Est-ce que jàpp nga ne dina jàll ci bi yoon?
Bañ a Gisuma lu ko te gis nga bu ñu defee taxaw fi bu bañ day jàll.
Day jàll.
Loolu moo tax opposition bi foofu la ñu war a defee bloc. Te moo tax man Bougane, xam nga parfois nit ñi duñ ko comprendre. Gis nga man dama ko naw, am na ci jamono dama ko doon weddi, mais dama mujj naw ko. Dama gis taxawaayam 2019, malgré ci Idi moom moo nekkoon candidat am, mais bu ko neexee dem choisir Idi wala yooyu. Mais bi mu yeggee lan la wax Idi? Laaju ko poste, laaju ko dara, jël ay matériel am li waroon a campagne moom.
Mu jox ko ko.
Otoom yoo xam ne ni nangam dem jaar nii, Idi jaar ne moom mu dem di convaincre ba résultat bi Idi am, gis nga ko. Bougane fu ne la dugg.
Waaw, deuxième.
Bougane tey kenn tey Bougane bokk na ñi gën a sawar.
Même ci troisième mandat bi am na lu mu dox ci
Macky Sall nga mën a wax, Ousmane Sonko, Bougane nga ciy teg. Ci
Waaw, même sondage yi aussi tam wane na ko.
Ci wàllu logistique lu leer laa lay wax, mi ngi liggéey. Man damaa toog démb, dama lay wax, mu def benn discours ba pare, ma gis koo xam ne yoonam newul woon ci politique wala nangam, mu laaj ma ne ma nan laa mën a def ba jàppale Bougane ak yu dem. Xam nga yooyu ñàkk du réer borom. Xam nga calcul yu bon moo rey yenn homme politique yi. Gis nga buñ changé wut ni ñuy defee, Sonko li mu am nii loolu donc ko may mooy jouer franc jeu ak moom. Te ci tànk yooyu laa gis Bougane di dem. Kon Bougane moom mu wër ba taxaw tey, xam nga maa ngi wax 2019 mu wër, mais bi ñëwaatee ci élection législative yi, ñu xañ ko. Mais lan nga gisaat mu taxaw Dafa campagnaat pour l'intercoalition.
Mu jëlaat otom.
Mais kon kooku yow voilà, xam nga mooy li Barth di wax sa li nga wax ne moom la Barth wax léegi ne Sonko day jariñ ñeneen ñi mais du jariñ boppam.
Donte ne sax bokkul woon ci coalition. ñeneen ñi te moom du jariñ boppam.
Mais pourtant de la même que Bougane, gis nga loolu mooy leader, un vrai leader. Doo xool yow sa intérêt bopp rek wala nangam, da ngay xool noo, parce que yow gis nga soo amoon Yàlla may la, Yàlla na la Yàlla may alal ju dul jeex.
Amiin waay.
Nga taxawal benn immeuble fii, mu am ci koñ bi mbalit mu fa nekk, lijjanti woo ko, bàyyi nii ak xet gi yooyu. Ah, sa waa kër nga leen di dugal sa biir kër, boo génnee def leen ci ki daal taal clim dem. Gis nga bis bu jàngoro amee ci mbedd mi, Dañ ko wàllu sa waa kër. Te gis nga waa kër saa wolof yi nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi, ñoom sax ñoom xaw nañu dem ba seen yaram tàmm ko.
Seen
Seen ay anticorps day xaw a dékku. Yow bu duggee sa doom, bu leen dalee da leen rey. Loolu moo tax gisoo corona bi mu ñëwee, li mu rey ci tubaab
ci tubaab ak ñi nga xamante ne ñoo am aussi.
Moo tax àdduna buñ koy xool, dañoo war a xool pour ñëpp. Waruñu xool ne non, Dubaï dafa am xaalis, dafa am nangam ba sañ a dem ci digg île bi, jal fa suuf, def benn île artificielle. Île artificielle boobu nekk Dubaï, ñu def ko sous forme de tàndarma parce que ay man naar yu fu yu yëg seen bopp tax ñu def ko. Mais loolu moo répercuté wu fii ci boori Tëngéej, di def avancée de la mer, géej, parce que tey mi ngi mel non, loolu c'est mathématique. Xam nga tey boo jëloon ndox tey, tasse bi, verre bi, jotal ma grand verre bi, ma wan ko.
Mun ko Expliquer.
Voilà, gis nga lii, boo ci defoon ndox nii ba mu yegg, nga jël lii def ko ci, mais ndox mi day pàllax.
Day pallax, waaw.
Loolu mooy àdduna, te pourtant ñu ngi ko xam. Lan moo tax waxuñu bi Dubaay di def ilam boobu, waxuñ ko ko? Parce que lii mooy àdduna bi, ñu bàyyi les plus forts masse les plus faibles, affaire bi. Àdduna boobu dafa war a jóg, ñu révolutionné waat ko.
Mu ngoog. Xoolaat doxalin.
Nit ñi xam seen bopp, lu da ngay am rek, parce que ku fi am nag, Firawna la gënoon a am. Te gis nga ko ba la Job de Croix waxoon, Yàlla daa wàcce Firawna ci biir Égypte, muy taxaw di jaay doole, ñu andil ko Moussa mu màbbal ko. Ku fi sàggane sa bopp bañ def lam Firawna nga di ko doxee, da nga am Moussa mu màbbal la. Te Sénégal fii, même l'empire di Jolof bi leeli fuli fàkk ñëwee 1549 di jaay xamadi, benn ay gone yi 19 at, ñoom Amari Ngoone Sabel ñoo dem màbbal.
ñoo taxaw Jàmmaarloo ak moom.
La même chose même ci Kajoor bi ñu ñëwaatee daaw dem ba di ko fa defaat it, beneen kii ñëw màbbal ko, ku ñuy wax Maajoor Fatim Golla, wuuteeg Maajoor Fall, Ismaïla Maajoor Fall moo tax man turu Ismaïla Maajoor bi, bu ma soñoon turu Majoojo laa koy jox.
Mi ministre de la justice. Majoojo.
Beneen maami dam, xam nga dameel yi am na Maajoor Fatim Gollañ, waaye am na Majoojo.
Majoojo.
Majoojo, mboolem ñi mas a nekk dammeel ci Kajoor, moo ci gën a ñàkk jom. Bu la Kajoor daa xas ba ne la sa jëmo nga ak Majoojo, mooy da ngaa ñàkk jom.
Cey.
Moo tax gis nga jom, faw ñuy fàttali nit ñi suñu baaxi maam. Dëgg la, wax histoire Descartes wala naan la Confucius wala yooyu yëpp baax na, parce que ci àdduna bi la. Mais nag am na loo xam ne mi ngi fii di tege, ñoo xam ne suñu maam yoo xam ne dañu def ay jaloore ci wàllu atte bu dul atte bu jaarul yoon. Ku ñuy wax Xaadi Njaay Sàll, mu ngi woon Gédé ca Fuuta.
Gédé.
Mais waa Kajoor dañ ko jëloon def ko seen xaadi mu leen di atteel. Mais bi mu ñëwee, ñu jëli ko, am ku ñuy wax Déthié Maram ñëw fii di destituer Linguère Yacine Boubou. Linguère Yacine Boubou jëli ko, wax ko ko, fekk daf ko mayoon doomam bu ñuy wax Anta Muye, moom mu ñëw jàppale ko, ñu jàpp kii ray ko, Déthié Maram ray ko. Waaye bi ñu ko rayee, mu bëgg a falu, maanaam outrepasser ses prérogatives, ba Yacine Boubou lànk, ñu fal Mafaali, ay dongaam ñëw rey Mafaali. Mais dañoo dem jëli ma xureeja jooja Juuf, doomi Maajoor ji nekkoon Saalum, mu ñëw rey ko moom.
Ñëw andi teg.
Moo tax àttekat soo maanduwut, lii moo lay dal. Te yooyu mi ngi fii Sénégal, duñ la ko jàngal nag. Da ngay mel ni yow ñun Sénégal daal ay naxa naxa lañ doon wala nanga, waaye bu ñu wax ak bokkeef république yàgg na fi de, teg nguur gu maandu aka fee yàgg, waaye ku ko mas a jalgat rek jigu la.
Mu ngoog.
Macky Sall, dellul ginnaaw, lii du la jig.
Mu ngoog, mu ngi noonu saa wolof Abdoulaye Cissé. Waxtu bi nag daf ñoo xaw a xoj. Lu duuf ci lii rek mooy maanaam nag bi daanaka mooy doon waxtu bi moo ñu xoj. Ñu ngi lay bàyyi rek nga tàggatoo, nga wax ñu si ëllëgu réew mi, ndax xam nañ ni nag jamono ji yaa ngi dem ca Walf ngir sitting bi ñu nar a amal ngir libération Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw, di ci woo ñëpp nag, Cheikh Bara, foofu laay waxee ne réew mi jël seen responsabilité. Réew mi am na lu ne gàññi lu ko mën a defar, te duñ ko jël ci suñu ay impôts yu dul jeex. Sénégal war nañoo yegg foo xam ne kenn dootul teq dara ci suukar, waaye kenn dootul teq dara ci soble. Soble si, xoolal ni mu seere. Boo nee soble si rek wax nga lépp. Loo xam ne kilo 300, dema dem ba ci yenn régions yi ñu naan 2000 daanaka.
1200 ak yooyu.
Nangam fii 1200, demoon na 1500 sax, xanaa 1200.
Ba gii sax kii jënd na ñaari soble 600.
Waaw, 600 Waaw, ci loo xam ne 10 dërëm nga ko daan jënde.
Bu ne 300.
Loolu problème la. Waaye li Siré si di wax, Sénégal liy metti xolam, liy tàng xolam, duñ ko toggee ci cin. Mooy loo mën a yokk ñu ne ah, ndax dañoo jàpp ne léegi mu jeex. Nit ñi dañoo jàpp ne fii ak 6 weer mu jeex. Waaye ay Macky, boo ko bëgg, boo ko jeexalul ci 6 weer yi, boo ko jeexalul ci 6 weer yi, tiital naa la lool. Li may wax nag dafa am kàddu yooyu Seex Anta dafa am kum ko dénkoon. Ku ca dellu da nga ko gis.
Da nga ko gis.
Man daal jàmm ji ma bëggal sama bopp moom laa bëggal Macky. Na dellu ginnaaw ci lii, du ci am ndam.
Mu ngoog.
Diggam ak Ousmane Sonko, Yàlla àndu ceeg moom.
Moom Macky Sall, Ousmane Sonko la ci àndal.
Mu ngoog.
Ragal du jam buy.
Voilà, c'était ça wolof. Abdoulaye Cissé di ko jaajëfal ci invitation bi mu nangul tey ci Jàllale TV ak jàllale.net. Di leen gërëm, di leen jaajëfal mbokk internet yi, ba beneen yoon ci yeneen jotaay ak si yeneen invité. Jërë ngeen jëf.
Dinañ jaajëfal ci mbindum wolof mu wow mi.
Jàllale.
Waaw, jàllale.
Jërëjëf.